Benn nag xale boo xamante ni toll na ca 1 at ak koo xamante ni sax amul lii di 10 at. Ba léegi nag liñ ci mën a jàpp mooy gaal googu nga xamante ni yeboon na 202 nit, Makumba, jàppal ni ba léegi ñu ngi leen di jël, ñii ñu leen di yóbbu fa nga xamante ni mooy ca fële ci gendarmerie ngir nag mën leen fa téye en attendant l'enquête bi di wéy.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Kon ci xabaar boobu nga xam ni moo ñeel yaari gaal yu jëmoon Espagne, ñu jàpp leen ba am ñaar ñu ci faatu. Këru gi nga xam ne nag da daan liggéey ci wàllu gaal yooyu nag, ànd ak benn société boo xam ne nag ay portugais ñoom ñoo ko moom, di Dakar Nav. Ñoom ak ñooñu doon liggéeyloo, suba ci ajjuma ji lañ leen woote tribunal nag ngir ñu war a layoo. Layoo boobu nag dañoo wax ni état bi bu mu dellu ginnaaw ci li nga xam ne nag moom la liggéeykat yi doon joytu boobu ba léegi nag, ndax nag fi mu ne nii jàpp nañ ni contrat bi nga xam ni moom moo dox seen diggante jeex na ba noppi. Dañ ciy déglu Njaga Jong ci micro Aminata Ba.
État yi def nañ ci liñ ci war a def, parce que bi ñu demee ba xool ni contrat bi rentable pour Sénégal, jaar nañ fa ñu war a jaar pour interrompre contrat boobu. État bi defit defaat appel d'offre, ñu yëkkatiwaat contrat bi jox ko benn concessionnaire bu bees. Dégg-dégg yi ñu ci am, am nañ yaakaar ni gën na, ndax contrat bi passé bu jógee ci 1 %, état contrat bi ñuy dégg ni état du Sénégal dana ci am 40 %, mais li muy gën aussi, ñi ngi ñaan tamit travailleurs yi gis ci seen bopp. Collectif des licenciés bari na, ëpp na une cinquantaine. Mouvement syndical lañ leen licencié woon en 2021 injustement, ñu dem tribunal, tribunal condamné Dakar Nav ci première instance. Léegi nag dossier bi mi ngi cour d'appel. D'ailleurs le 3 mai bi sax am nañu audience pour au moins jéem a vider dossier boobu. Licenciés yi bari nañ, ñii gedd nañu, ñii faatu nañu, ñii toll nañ ci situation boo xamante ni bi vraiment, ndax ku ne xam na ni ñàkk liggéey dafa metti, ñu ko mën a supporter bariwul. Bu fekkee ni acte bi incha Allah jaar na yoon, te am nañ yaakaar ci suñu justice Sénégal, ñu xarañ lañu ci acte. Enveloppe boobu war na tourner environ ay 1 milliard jëm kaw. Loolu nag ay doomu sénégalais ñoo ko moom, portugais yi war leen ko fay. Te concession bi dafa war a jeex le 24 juin. Ñuy demander nag état lu mu baral dossier boobu mu gaaw ci, parce que bëgguñu aussi le 24 juin contrat portugais yi jeex, portugais yi dem seen yoon, concession bi ñëw, xamuñu ba xam daal mën nañ leen topp ou pas. Mais ñi ñu ko seqal daal am nañu temps pour ñu vider dossier boobu seen kanam, buñ ñu waree fay ñu fay ñu ko bala ñoo dem.
9 weer yoo xam ne jotuñu seeni bourse moo tax waa université Sine Saloum ni nag bëgg nañ ñu wax leen lu leer ci yëf yi lu ko waral. Mouhamadou Fadel Fay leen ciy déglu ci micro Ndeye Awa Bey.
Bokk na ci ay problème de délibération de notes yoo xamante ne ni première promotion ba ci promotion 5 bi nga xamante ni moom mujjee dem vacances barki Demba Ndiaye, promotion bu jaar da nga am problème note ak problème de délibération. Ci administration bi ba tey ñoom ngay ñëw di fi jàng 3 mois wala ñu lay door a ibbil plateforme d'inscription. Tey ngay inscrire, ñu jël sa liste bàyyi ko fi au lieu que ñu yóbbu ko pour que nga mën a jot sa bourse. Ñu téye suñuy bourse depuis plus de 8 mois, 9 mois, nekk fii di souffrir. Lijjanti wuñu étudiants yi. Li ñu xam ak étudiants yi mooy boo yëngoo benn ñaar ñu ne dañ lay woo pour jéem a menacer la, wala ñu téye sa tournée, duñ ko transférer direction des bourses. Ñoom loolu lañ xam ak étudiants yi. Ñu ngi exiger à ce que nguur gu bees gii ni ñu changer ñu ko, tegal ñu fi personnel administratif boo xamante ne mën na gérer suñuy problème. Ñu ngi exiger si ministre de l'Enseignement supérieur, docteur Abdourahmane Diouf, wala sama tàmbalee président de la République, ndax problème yii yëpp ma fi cité, ce sont des problèmes primaires yoo xamante ne nii campus bu Kaffrine USSEIN fii kese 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 nga koy dégg. Bu ma continuer sax ba tey mooy ci locaux université yi nga xamante ne ni mi ngi en construction depuis combien d'années, nit ñi sax dañ koy fàtt. Ñu bàyyi ñu si locaux yi, toogukaay bu baax sax mënuñu kaa am ci amphithéâtre yi nii. Kaffrine ni muy tàng-tàng, ventilation bu baax sax mënuñ koo am si suñu biir amphithéâtre yi nii. Xaalis bi ñu war a jox téye nañ ko, amuñu luñ jëndee ticket, moo tax ñuy def GST.
10 at yoo xam ne bénévolat lañ doon def di liggéey te kenn du leen fay, ñu koy jàppale nag classe préscolaire yi nga xam ni ñoom noo nekk ci biir réew mi. Waaye nee nañ léegi dañoo bëgg nag ñu dugal leen ci fonction publique. Toll nañ ci 230 ñoom ñooñu. Seen président Souleymane Konté, ñu déglu ko ci micro Bakary Konté.
10 at ak li si topp. Léegi ñoo ngi liggéey ci bénévolat, mooy di dañuy liggéey te duñu am dara. Si liggéey boobu, ñun dañoo jël engagement pour que ñu mën a relever le défi de préscolarisation universelle. Ñun ñoo tax ni le taux de préscolarisation de la région de Sédhiou mu dem ba 29 %. Ñun ñoo tax suñu engagement di defar gune ëllëg yi moo tax ne ni tey suñu région de Sédhiou bi dem na ba ñetteelu place bi au niveau national, maanaam si biir réew mi. Donc ñun ñoo ngi jël en charge 5009 gune at bu si ne di leen di jàngale. Si ginnaaw loolu def nañu maanaam ay joytu si autorité yu bëri pour que ñoomu jàll ñu dimbala ñu mën a àggal suñu situation bi à son excellence, mooy di le président de la République, pour que mu mën a ñu jël ñu former ñu mu dugal ñu si fonction publique. Ndax lan maire yoo xam ne nii ñii jëloon engagé ñu pour ñu jox ñu ay ndàmpaay, ñoom maire yooyu defutuñu dara. Ndax inspecteurs yi année bu passé ni demoon nañu ñu wàcc si terrain bi mun a waxtaan ak ñoom. Ginnaaw loolu ma contacté samay collègues, mais ma fekkee ne ni lu ñuy wax du loolu la ñuy nekk di def. Moo war tey suñu njoytu bi si président de la République, mooy di njiitum réew mi, pour que moom tamit mu mën a xam ne ni ndax Sédhiou fii ñun tamit ñoo ngi fi di jooy, di sonn si liggéey mi, ndax duñu mën a am dara.
Jooy yeneen yoo xamante ne ni ca Touba la amee, ndax ñàkkum ndox mu dem ba mujj tar lool ba yegg ci Umar. Sëriñ Abdourahmane Mbacke bu Afia moom nag moo ni yëf yi ak tayeef da cee am, ndax sabotage la. Ndox mi am na bu baax a baax, te jot na nag ñu xamal kilifa gu mag gi li xew ci yëf yi ba mu sàkk ci pexe. Ñu déglu ko moom Sëriñ Abdourahmane Mbacke ci micro Pape Mbaye Diaw.
Am na ñu may dégg sax ñuy wax naan Touba dañuy jënd ay bidon di fay ndox di naan, comme ni ñuy jëndee ndox daanaka mën nañ ko fay facture. Problème bi du problème mu fay facture ak problème mu am ndox. Dakar dañuy fay facture te teewul du am ndox. Thiès ak Mbuur ak fépp si yem si Sénégal. Solution bi mooy nu xool ñoo xamante ni ñu dëkk bi ñor te dundunu askan wi dëkk bi ñor leen, ñu dénk leen ndox mi, ñu di ko saytu. Ndax ndox mi moom li ci nekk ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ne am na fii ñu fi mas a toog ne am na ay wan yun suul yoo xam ne yii dañ ko dagg, te effectivement keroog biñ ko toppee ànd ak ñooñu di ko gas màggal Tuuba su ne nit ñi dañ am jafe-jafe ndox, te pourtant dañ débloqué ay camion de citerne ñëw fii di may ndox, te camion citerne yi ni may ndox yi maye ndox yëpp Tuuba benn bu ci dem Dakar wuti ndox amul, ñëpp ci biir forage yi Touba yi la ñuy duyee ndox di ko mayaat waa dëkk. Kon Touba manqué ndox. Li fi nekk ci ay forage mënunoo wax ne Touba dafa manqué ndox, ndax plus de 37 forage mi ngi ci dëkk bi wala lu ko ëpp. Te li ci gën a yéeme te ma di la ko waxaat mooy ñoom nee nañ Touba dafa am napp boo xamante ni dem na ba kër yu bari léegi ñoo ngi génn ngir ndox. Ab dëkk nan la mën a amee napp ba noppi nu wax ne dafa manqué ndox? Touba Bogo gis nañ fi bëtu ndox boo xamante ni mën naa yor Touba gépp ak lu génn Touba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mairie yi ak rapport Cour des comptes bi, mairie Médina la ñu dugale woon Khalifa Sall kaso, la ñu wax ni moom la Bamba Fall doon def, jënd dund boo xam ni kenn xamul kan nga koy jox. Mansour Faye ca Kees, Moussa Sy ca Parcelles Assainies, ñoom itam nee nañ seenu yorin rafetut. Moussa Bokar Thiam ca Ourossogui, Moustapha Diop ca Louga, Augustin Senghor ca Gorée, ñooñu ñëpp wax nañu ni ni ñu yore carburant bi moom itam ak passation des marchés bi dara jaaduwu ci. Abdourahmane Diallo.
Ci rapportu 2021 bi, mairie Louga dañ leen joxoñ baaramu tuuma. Moustapha Diop nee nañu anam bi nga xam ni moom la yore carburant bi jaarul yoon, ndax dañ koy jox ñi nga xam ne ñu ngi ci nguur gi, waaye tamit ay élus yi nga xam ni amuñu oto. Mairie Parcelles Assainies ñoom it Cour des comptes daal la leen joxoñ baaramu tuuma diggante 2015 ba 2018. Jamono jooju Moussa Sy mooy nekkoon ci boppu mairie bi. Ñu jàpp ni am na ay njëg yu bari yi nga xam ni ci lu jëm ci wàllu matériel balayage, nettoiement ak ay produits yi nga xam ni kenn mënulaa wax nu mu demee. Lu mel ni atum 2015 ay dàll yu ñu jëndee 15 000 francs, dàll yooyu la ñu jëndaat 150 000 ci atum 2017. Ci rapportu 2022 bi, Cour des comptes di xamle ni ku mel ni Bamba Fall ci 2015 ba 2018 càmbar nañu ni nga xam ne noonu la yore woon mairie bi. Lu ñu njëkk a ñaawlu mooy dañu seetlu ni délégué de quartier yi dañu yokku ci 29 ci atum 2015, dem na ba 108 ci atum 2018, te amul fenn fi nga xam ne dañ fa gis ni Médina dafa yokku ay quartier wala ay kayit yu wone ni tabb nañu diw délégué de quartier. Li ni mel a tax ñu jàpp ni lu toll ak 79 nit ñu ngi leen di fay at bu ne 600 000 francs CFA. Boo ko xaymaa ci at bi, 47 millions 400 mille francs yi nga xam ne ñu ngi koy jox ay nit, amul benn kayit buy firndeel li ni mel. Li ñuy joxoñ tamit baaramu tuuma meeru Médina bi mooy joxe ay marché yu ëpp 45 millions ci lu jëm ci wàllum dund mi la. Gisuñu dund boobu nit ñi nga xam ne ñoom lañ ko daal di jox. Meeru Ourossogui moom it joxoñ nañ ko baaramu tuuma. Moussa Bokar Thiam ñu xam le ni moom it ni mu yore carburant bi baaxul. Marché yi nga xam ne tamit mu ngi koy joxe, marché yaa ma neex la. Ci rapportu 2023 bi, mairie Saint-Louis ñoom it Cour des comptes am na lu mu leen sédd diggante 2017 ba 2020. Ñu xam le ni Mansour Faye lu bare yoon daal dina décaissé xaalis te amul benn preuve. Mairie Gorée ñoom it dañ leen joxoñ baaramu tuuma ci rapport 2023 Cour des comptes bi. Augustin Senghor moom it ni mu yore carburant bi moom la ñu jëkk a ñaawlu. Nee nañu ci 4 millions ci atum 2017, ci atum 2020 mbir yi dem na ci 8 millions te amul lenn li nga xam ne dafa yokk ci parc bi nga xam ne moom la ñu yoroon. Ay mairie yi nga xam ne tamit Cour des comptes joxoñ na leen baaramu tuuma, mairie Kédougou la, Diourbel, Mbirkilaan, Ross Béthio, Kanel ak Kédougou.
Ba tey ci biir rapport Cour des comptes bi, ANAMO moom la Maodo Malick Mbaye jiite ba Macky Sall ñëwee ak léegi, moom amul cellule de passation des marchés, maanaam beneen direction moo doon passé marché yi. Am na itam ay maison de l'outil yoo xamante ne nii waajaloon nañ xaalis, mais kenn gisul PV de réception, maanaam xaalis ba xamuñu fan la jaar.
Loolee yëpp nag bokk na ci li tax nag conseil Cour des comptes wax ni rëq-rëq yi bëri na lool. Mamadou Sy.
Cellule de passation de marché amul ca ANAMO. Direction administrative et financière mooy daal di def liggéey cellule de passation de marché. Mu doon nag jalgati article 35 code des marchés. Ci firnde, marché bu jëm ci wàllum maison d'outils bu Kolda bi ñu doon defaraat, mu toll ci 22 944 394 francs. Bordereau bi, procès verbal de réception bi, cour bi gisu ko. Ci ANAMO itam, ñenn ci ay marché, justificatif bi dafa xaw a des. 29 848 882 francs jëm ci wàllum defaraat maison d'outils bu Fatick boobe itam amul benn procès verbal de réception. Ñu yokk ci lu toll ci 17 nit ANAMO daal di leen jàppale ci wàllum koppar. Juróom benn dong ñooy liggéey ci agence boobe, waaye itam amul ab justificatif bi cour bi jàpp ni agence bi daal dina koy joxe. Am na ay doublon yuñ ci nemmeeku ci wàllum frais médicaux yi. Agence bi nag dafa am politique d'assurance bi nga xam ni moom moo war a jëf jëf jooje. Ci digganteeg 2017 jàpp 2018, juróomi ñeenti agent ANAMO daal na leen jël, fekk directeur bi amul autorisation organe délibérant bi. Ñenn ci agent yi nga xam ni dañ leen yóbbu ci ANAMO dañuy wéy di jot seen salaire jóge ci direction de la solde, yokk ci ñuy am indemnité, ANAMO moo leen koy versé. Ñeneen itam daal di am yokkuteg ci seeni salaire. Cour bi lim ci ñeent. Chef de service mécatronique bu Mbour, salaire am de base mu ngi woon 150 000 francs CFA. Buñ ko yokkalee ñeenteel yoon bi, mu daal di am 804 300 francs CFA. 556 400 francs CFA yi nga xam ni dañoo jógee ci maison d'outils yi amul ab justificatif. Ci 35 maison d'outils ñoo ko doon xaar, 12 ak lu teg rek la ñu gis.
Ñu des ci biir rapport boobu ba léegi, ndax direction commerce intérieur ñoom itam diggante 2019 ak 2021 xool nañ ni ñu doon doxale ci wàllu rapport yooyu, ci wàllu dépense yi ak ci wàllu DIPA yi nga xam ne mooy demande d'importation, ñiy jëli ay produits alimentaires di ko jéggi di ko importer ji. Loolee yëpp nag ñoom itam, rawatina carburant, fa la ñuy làqu di def la ñuy def la ñu wax. Omar Mbow.
Cour des comptes daal dina sëgg bu baax a baax ci période 2019 2021 ci doxalinu direction du commerce intérieur. Ci ab rapport bi nga xamante ni génne na ko, mu am nag lu toll ci 83 page, def ko ci ñetti pàcc. Li nu mel nag tax Cour des comptes daal di feeñal bu baax a baax ab luubal bi nga xamante ni am na ci direction du commerce intérieur. Ci lu gaaw nag, Cour des comptes daal di attaqué gestion am ci lu jëm ci compte de dépôt du fonds d'équipement, ci lu jëm ci wàllum xeex ger ak li nga xamante ni moom mooy fraude. Bu ñu sukkandikoo ci organe de contrôle bu Cour des comptes nag, li nu mel baaxul ca njalbeen ba ci fin ba. Direction du commerce intérieur amoon na itam jafe-jafe yu rëy ngir rek indi ay pièces justificatives yu wane ne daal dina def ay dépenses yu bari te mu toll ci ay milliards. Rapport bi daal dina wax ne itam tenue document comptable amul fenn fuñ ko gis ca DCI. Agent yu contrôle yu Cour des comptes nag ne xool nañu bu baax archive yi ci dossier yi lu jëm ci marché public yi, waaye amul dara lu ñu seen. Carburant bi itam dañ ko doon pasar pasare foofee ca direction du commerce intérieur, ndaxte nag da doon manqué ci oto yi. Li ko waral nag mooy ay nit yu kenn xamul fu ñu jógee, ndaxte duñu ay agent état, liggéey ñu foofee, nekkuñu itam ay titulaire contrat, ñoo doon dawal yile oto di ko yóbbu ci région yi te amun ci benn autorisation. Ci noone nag la organe de contrôle bu Cour des comptes nag daal di leen tey génnee seeni ay tur ci ab tableau bi nga xamante ni moo ngi ci biir rapport bi. Luñ ci wundi nag mooy ñoom ñi fare ci organe bu bile contrôle de la Cour des comptes daal dinañu xamle ne naam ab personnel manqué na ca direction du commerce intérieur, waaye nag taxul ay samba booy jóge fee di dawal oto yi nga xamante ni moom la service bi moom di ko dawal ba carburant di fa manqué.
Ñi yëngu ci wàllu mine yi, li ñu dugal ci xaalis, li ñu déclaré toll na ci 113 milliards ba tey ci rapport bi, waaye ba ñu xoolee fa mu dugg dafa manqué 320 millions la ñu doon càmbar gis. Loolu nag rawatina ci recette yi nga xam ni ki ko déclaré mooy percepteur bu Dakar, port autonome bu Dakaru. Leerali Amadou Sabar Ba.
Muy rapport 38 page yoo xam ne ñu ngi ciy tënk recette yi, maanaam koppar gi tukkee ci industrie extractive yi, ba xam koppar googee jaar na yoon, maanaam dugg na ci compte yu trésor. La ca njëkk nag, ak wuute la ñu gis ci recette yi nga xam ne ñoo tukkee ci percepteur bu Dakar bu port autonome ak yi nga xam ne moom la waa direction générale bu comptabilité publique ak bu trésor nga xam ne ñoom yooyee la ñu gis, maanaam wuute goo xam ne toll na ci 38 Milliards yu tekk 35 million ci suñuy koppar. Wute googee nag, bu ñu sukkandikoo ci rapport bi, muy xaalis woo xam ne tukkee ci yenn entreprise yi nga xam ne bokkuñu ci périmètre de conciliation. Ci ñoom ñooñee bokk nañ société DP World Dakar ak kii di SMCS. Geneenu ndëngte, document woo xam ne mooy suivre lii di recette extractive yi jóge ci Direction générale comptabilité publique ak bu trésor. Foofee nag gis nañ fa gu wuute goo xam ne toll na ci 34 million yu tekk 293 junni ci suñuy koppar. Mu wuuteeg lool la nga xam ne moom la waa trésor comptabilisé. Ci loolee nag, direction générale indiw ci benn leeral mu soxal googale wuute. Leen loo xam ne lu baax la ci rapport bi lee mooy Cour des comptes nee nañu xaalis wi nga xam ne société minière yi jébbal nañ ko waa DEC, maanaam Direction de l'environnement et des établissements classés. Loolee gisuñ ci genn gu wuute, mu toll ci 205 milliards yu teg 377 million ci suñuy koppar. Rapport bi nag, lañ ci mën a jàpp ci njeexital bokk na ci ay manquement yoo xam ne daal feeñ na loolu ci wàllum comptabilisation ak la nga xam ne moom lañ jot a encaissé.
Mbett am na ci Génération Foot, dañ ko éliminé, moom mi nga xam ni ci Coupe du Sénégal bi la yaakaaroon ngir sauver saison am. Casa Sport moo ko éliminé gannaaw biñ témboowee ci temps réglementaire yi 0-0. Ci tir au but lañ leen di dóor 5-4. Joueur yu Jili Fall yi nag, wax nañ ko, ci Coupe du Sénégal boobee lañ compté woon ngir sauver seen saison gannaaw bi nga xam ni jël nañ championnat bi at bi weesu. Grenat yi nekk kon di lutter pour maintien, ci 10e place su championnat bi lañ nekk ak ñetti poñ képp séparé leen ci zone rouge bi. Douane moom dañoo gagné seen digganteeg Thiès FC 1-0 ca stade Diagali Bagayoko bi nga xam ni Bakary Tandian moo ko dugal ci 16e minute de jeu. Ibrahima Diouf, coach bu AS Douane, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Xam nga li may wax ba pare mooy li may tàmm wax rek, man damay jaajëfal samay joueur ba pare, parce que wax dëgg Yàlla li ma leen di teg métti na, entraînement yi métti laa leen teg, waaye ñu ngi koy dékku. Te match yi aussi Yàlla ñu dimbale, ñu ngi gagné, ñu ngi avancé ndànk-ndànk. Bu ñu yàkkamti nag, nañu def ndànk-ndànk, parce que match coupe ak match championnat daanaka soo bi ñuy jógee ci contre Walidane, match bu jafe la woon, match boo xam ne intensité bi sur le plan psychologique dafa xawoon am impact bu métti joueur bi ñu xëyee, waaye Yàlla dimbale ñu, 3 fan après joué nañu ak Thiès FC. Gis ngeen match bi ni mu demee, métti na waaye gagné nañu. Li may wax rek mooy ñu préparé waat ñu déeg 2 jours xaw ma 3 jours suñu match ak ñaar tali, muy match boo xam ne aussi match bu am solo la boo xam ne dañ koo war a gagné pour continuer encore suñu yoon. Waaw, man objectif du ma ko décréter, maanaam match yi bu ñëw rek dañuy xaar tirage bi, bu ñëwee ñu kon jouer. Et puis bu ñuy jouer nag, ñun dañuy jouer ak xol, dañuy jouer ak cœur, parce que man sama bopp, man compétiteur laa, man bëgguma ñàkk match. Man match bu ne dama ko bëgg a gagné, match foofu xale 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 sax damay bëgg a gagné. Donc nañ continuer ci loolu rek, def ndànk-ndànk. On va pas se dire que ne bëgguñ ci cere ji, waaye nañu def ndànk rek. Bu ñuy def ndànk, Yàlla dañu dimbale, bu ñuy am adversaire ñu jouer ak moom comme ni ñuy jouer ay match de championnat, Yàlla mën nañoo dimbale ñu yegg fu nga xam ne xëj na ñu bari xalaatuñu ko AS Douanes yegg.
Ibrahima Diouf, coach bu AS Douane kon, mi nga xam ni dafa dóor Thiès FC, qualifié ci quart de finale yi. Dial Diop moom itam dafa dóor Kayor Foot 1-0. Mamadou Sankare moo dugal bii bi ci 51e minute. Ñu teewlu Al Ousseynou Sène, coach bu Dial Diop, ci micro Mansour Ba.
Wax lu dul kontaan ci samay xale taxawaay bi, di leen jaajëfal, di leen wax ñu continuer, parce que Coupe du Sénégal bi, comme ni ñu leen waxee rek, du suñu objectif, mais bëgg nañ si am ay match yu bëri yu ñuy rawee ñi ñuy dajal championnat. Suñ leen ëppalee ay match, dinañ leen gën a miin compétition yi. Donc loolu daal mooy mbébét bi ñu teg pour gën a góorgóorlu xale taxaw. Tey daal defuma lu dul kontaan, di jaajëfal l'ensemble équipe bi U19 yi, ñu leen di masaw si match bi ñu perte seen coupe. C'était pas facile, métti woon na trop, jaaxle woon nañ trop, mais bon, alhamdulilah bi ñu Yàlla defalee ñu am benn ndam. Ñuy jaajëfal suñu président boo xam ne wax dëgg Yàlla fan yii yëpp nelawul si nit ñu teglee match yi. Ñu koy may victoire bi tey pour gën a dalal xelam, di ko wax ne daal ñu ngi si ginnaawam, fu mu ñu jubaluloo fa la ñuy jub, lu mu ñu sant dinañ ci def lu ñu mën, même lu ñu mënu sax dinañ ko si jëm pour satisfaire wax dëgg Yàlla mbébétam. Taxaw bi mu taxaw équipe bi gis nañ ko, coono yi muy daj pour équipe bi, wax dëgg Yàlla ay victoire rek moo ko mën a soulager. Dinañ def suñu kéem kattan pour chaque jour muy kontaan suñu jouer match ba pare. Mooy dem fu mu gën a sore rek, xale yi gën a am tànk, foroteeg ay première division, deuxième division, pour gën a wóolu seen bopp si championnat bu ñu jëm. Comme l'appétit vient en mangeant, Yàlla nañu Yàlla may ndam, kii di toog tour bii di ñëw Yàlla na dajeeg jël.
Yàlla na dajeek Jal Diop. US Gorée, équipe bu Ligue 1, moom nag CNEPS Excellence bu division 2 moo ko éliminé, di beneen mbégteel ci Coupe du Sénégal. Thiessois yi nag renversé seen partenaire Ousmane Mbeng ci tir au but gannaaw match nul bi ñu am ci temps réglementaire bi, benn bal la ku nekk dugal sa moroom. Africa Foot moom, Jeanne d'Arc daf ko dóor 3 bal ci dara. Kër Madior moo dóor Avenir bu Dakar 1 bal ci dara. Mbour ak RS Yoff dañoo témboo ci temps réglementaire bi, Mbour jàll ci tir au but yi. Walidane dafa dóor Duc 1 bal ci dara. Tirage au sort yu huitième de finale yi ñu jàpp ko jeudi 9 mai. Ci match yi nag ñu jàpp ko 21 ak 22 mai 2024. Équipe nationale ci jigéen ñi U17 war a affronter Libéria aller-retour. Loolu nag soxal troisième tour, troisième ak avant dernier tour yu éliminatoire mondial ci catégorie boobu. Soda Thiam waxtaan na ak entraîneur yu gaynde yu jigéen ñi.
Ñu exempté woon ci premier tour ba, daal di qualifié ci troisième tour yi gannaaw forfait bu Libye ak Mali. Ci noonee kon Sénégal ak Libéria bi moo nar a nekk gulet ñuy amal seeni ay jogante ci segg gi jëm ci mondial. Kay tàggat équipe U17 bu Sénégal di dellu siwaat ci double confrontation boobule, Serena Lena Gomis.
Ñu ngi préparé bien ak sérénité. Jotuñu xam Libérien yi parce que gisuñu seeni match, mais du tee ñun ñu ngi préparé match bi ak lu ñu am ak suñu atu yi ak lu ñu am ak par rapport ak fii yi aussi ñoom dañuy préparé match bi.
Sénégal nag dina dalal Libéria 11 ci weeru mai, Libéria recevoir ko 19 ba tey ci weeru mai. Ci noonee nag technicien bi di ñu xamal ni ndawam yi xam nañ bu baax la leen di xaar ci jogante yooyu le.
Ndax ñu gagné match aller bi day doon lu baax ci ñoom, ndax day wàññi pression bi tuuti pour ñu mën a dem Libéria aborder match retour bi, ndax bu ñu sañoon ñu éliminer Libéria pour mën a qualifier. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ñëw stade jàppale xale yi.
Lu jëm nag ci troisième tour segg gi ñeel mondial U17 ci jigéen ñi, 12 équipe ñoo ci bokk, 6 ñoo dara qualifié ci quatrième tour bi nga xamante ne ci weeru juin lañ koy amal. Ku gañe nag ci double confrontation boobule da nga jàkkaarloog ka nar a gañe ci diggante Burkina Faso ak Nigéria yi nga xamante ne itam ci aller retour lañ koy amal. Afrique nag dina am ñetti équipe yoo xamante ni ñoo ko war a teewal ci Coupe du monde U17 ñeel jigéen ñi nga xamante ni 16 ci weeru octobre lay tàmbali ba 3 fan ci weeru novembre ca République dominicaine.
Championnat Angleterre, Nicolas Jackson dugal na ci seen ndam leeg ñoom Pape Matar Sarr.
Soxal kon match retard 26e journée, Chelsea door 2 bal ci dara Tottenham. Moom moo dugal ñaareelu but bu Blues yi, waral kon bañ dóor ci derby londonien boobu. 11 buts le Nicolas Jackson am kon ci saison bi ak fi mu toll nii, dugal ñeenti contre Tottenham mi nga xam ni dafa mel ni mooy victime préférée ci match aller bi. Nicolas Jackson dafa triplé woon kon ci match bile bi doxoon seen digganteeg ñoom Pape Matar Sarr. Ñaari Sénégalais yépp nag dañoo parte ci match boobu. Ligue Europa, demi-finale aller, tey lañ ko doon joué. Marseille dafa témboo ak Atlanta ci dëkkam kon foofee ci stade Vélodrome, ku nekk dugal sa morom benn bal. Biu Marseille bi nag Chancel Mbemba moo ko dugal. Ismaïla Sarr joué na ba deuxième mi-temps bi toog. Iliman Ndiaye moom ci banc bi la départ, waaye mujj na dugg. Roma moom, Bayer Leverkusen daf ko fekk dëkkam, dóor ko 2 bal ci dara. Kon gone yu Xabi Alonso ba léegi nag amuñ défaite, def pas bu am solo ngir dem kon ci final Ligue Europa yooyu, di seen 47eelu match yu toftaloo yoo xam ni kon amuñ ci défaite. Conférence Ligue, demi-finale aller, Fiorentina dafa témbo ak Club Bruges, ku nekk dugal sa moroom ñaari bal. Aston Villa dañ ko dóor dëkkam foofee ca Angleterre, Olympiakos moo ko def, dóor ko 4 bal ci 2. Lucas Hernandez, jàpp leen nag dafa génnoon ci blessure àllarba démb bi ci demi-finale Ligue des Champions seen digganteeg Borussia Dortmund, PSG Borussia Dortmund. Défenseur français bi nag am rupture ligament croisé, saison wam nag daanaka jeex na te Europa moom Du ko joué. Didier Deschamps war a annoncé listam kon 14 16 mai prochain bi. Groupe bi nga xam ni moom lay présenté ci Euro bi war a am 14 juin jàpp 14 juillet. Ñu wax ci bëre 24eelu édition drapeau bu chef de l'État, li ko dalee 9 jàpp 12 mai ca stade Caroline Faye bu Mbour, di guleet kon ci njiitu réew bi fi ne Bassirou Diomaye Faye. Kon drapeau di am kon turam di dajale ñi dàkk bëre ci 14 région yu Sénégal. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu jeunesse, sport ak culture mooy présider lël biñ ci bëgg a amal suba ca gouvernance bu Thiès ngir édition bu bees boobu. Basketball lañ koy jeexalee ak rendez-vous bi di conférence Sahara saison 4 bu Basketball Africa League. Samedi lay tàmbali, waaye jàpp leen suba dina am conférence de presse ngir wax nan la mbir yi di demee. Conférence de presse boo xam ni Amadou Gallo Fall, njiital BAL, moo koy animé ak Mathieu Faye, président bu FIBA zone 3. Ñu jàpp ko kon suba ci aljuma ji bu 14h jotee. Makumba Bey.
Jërëjëf. Drapeau chef de l'État bi ñu tuddee Diomaye Faye moom bokkut ci parrainage yi ñuy aaye.
Ah, bii de da doon am at bu nekk moom. Waaw.
Jërëjëf Mamadou Omar.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Dakar Actu ci kàddu yi Madiambal Diagne la gontu. Journal en ligne bi ne président groupe Avenir Communication, nekk itam patron bu journal bi la di Le Quotidien, kàddu yi mu yëkkati dina juraat coow ci bis yi nu jëm. Madiambal Diagne nekkoon ganuk 7TV daal di dëggal ne coow dëgg moo amoon ci biir APR, rawatina ci diggante président Macky Sall ak Amadou Ba mi nekkoon ab candidat ci élection yi nu weesu. Madiambal Diagne ne ñoom ñii dañoo war a leeral li am dëgg-dëgg ci seen diggante. Mu ni sax coow li dafa amoon ba amoon ñu ci dox tànki jàmm, te moom Madiambal Diagne ci la bokkoon. Ci kanamu Maïmouna Ndour Faye, mu daal di fay wax ni bis dina ñëw bu nu jëlee dogal ngir leeral, moom itam dina wax li mu ca xam dëgg-dëgg. Rapport yu OFNAC yi ak yu Cour des comptes yi, daanaka site d'information yu bëri itam gontoo ko. IGFM moom li ko yitteel moo di kàddu yi ci Seydi Gassama yëkkati te mu jële ko ci RFM. Njiitul Amnesty Sénégal di fa xamle ni yi lay rapport, procureur da cee war a dugg ngir saytu ko, xool itam ba képp kum ci war a topp, yoon daal di lay teg ci yoon. Mu ni itam mbir la moo xam ni nguur gi waru cee dugg, te itam nag nguur gu bees gi fi nekk, loolee la ñu dige woon ak askan wi ne dunu laale ci lépp lu aju ci wàllu yoon. Sénégal dinu xamal ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye suba ci aljuma ji Medina Gounass lay jullee juma. Site d'information bi ne ba tey day wëyal tukki nemmeeku bi muy amal ci këri diine yi. Leral.net moom Tëngéej la gont di wax ak la fa xew, rawatina ca quartier traditionnel lébu bi la di jokkul. Site d'information bi ne géej ga mooy wëy di leen jege si, loolee tax ba askan wa fa yeewoo nelawatuñu ba yandoor. Ñu ni loolee mbir la moo xam ne si saa su nekk ñu koy gën di nemmeeku ca boobule gox di géej gi gën di ñëw ci seen kaw. Biti réew, Gambie mooy dalal 4 fan jàpp 5 fan ci weeru mai bi 15eelu sommet bu njiitu réew ak njiiti gouvernement yi te bokk ci Organisation coopération islamique OCI. Banjul nag, réew yi ko gën a jege noppi nan ngir jàppale ko te ni duñ ko seetaan benn yoon. Njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Faye jox na ko aéroport militaire bu Yoff ngir ay ganam man fee wàcc. Président Mauritanie di Mohamed Ghazouani jébbal ko 100 oto. Roi Mohamed VI bu Maroc itam ne lépp lu ñuy lekk daal dina koy sàlloo. Tàggat yaram ngir jeexal ak 16e de finale Coupe du Sénégal yu sport dinu xibaar ne Casa Sports daal dinay am ndam ci kaw Génération Foot ci série penalty ba noppi daal di koy toogloo. Fi mbokk yi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web.